Ca ci daara nga jaar.
Waaw.
Moo tax daara dafa am solo. Moo tax ñu ubbil ko pàcc bu am solo fii ci Télévision Futurs Médias, rawatina nag ci Yeewu Leen ajjuma ju nekk ñuy dem ngir daal di dem découvrir li ci daara yi. Loolu nag dañ ciy ànd ak yow Serigne Mamour Cissé, di la ci gërëm. Tey nag ñuy dem ba Parcelles Assainies, sama koñ, ngir waxtaanee dem daje ak Serigne Abdou Wahab Niang.
Unité 18. Incha allah, xam naa bu baaxee rek dañuy dem seetaan ko te dellusiwaat ci plateau bi incha allah.
Tonton Mac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu Sëriñ Mamour ak mboolem ñu mu nekkal ci plateau bi ak mbokk yëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci teew gi ngeen teew fii ci daara Matlabul Hidaya, nga xam ne ñoo ngi ko sos ci 2005. Ñu di fi jàngal ndongo yu góor ak yu jigéen, ñu di fi mokkal alxuraan. Booba ba léegi, depuis 2005 ba léegi, ñoo ngi fii ci daara ji di liggéey ci liggéey boobu, ci yar tuut tànk yi ci diine, di leen jàngal alxuraan, ñu koy mokkal, ñi ko mokkalit continuer di jàng njàngam tubaab. Loolu daal mooy programme bi nga xam ne moom la ñu fi nekk depuis 2005 ba léegi. Taxawaay bi nga xam ne way jur wi war na koo am ci daara ji ak tuut tànk bi mu la jox, dama koy faral di wax ne way jur wi warut a jox sëñ daara bi rek bàyyi ko ak tuut tànk bi, waaye liggéey la bu am solo boo xam ne dañ ko war a ànd ak moom. Way jur wi bañ di ñëw bu ñëwee ci daara ji bañ di nemmoo ko xale bi rek ci moom kat jeex na wala jeexut wala ay mandargaan ci moom wala nekku ci, waaye la ko fa andi war na di ko saytu ba xam ma nga ca wala nekku ca, muy am njàng. Fu mu toll war nay xool xale bi ba xam am njàngam li tax ñu andi ko fi mi ngi avancé waaw wala déet. Waaye léeg-léeg ñu bari ci wayjur wi am na leneen lu leen di gën a yitteel ci gone gi lu dul rek xool ba xam mi ngi jàng wala jàngut. Beneen point bi nga xamante ne wayjur wi war na ko mën a taxawee ci daara ji bu baax a baax mooy wayjur waxtu xale bi wattu alxuraan ba génn, daanaka lu ci bari ci wayjur yi boobu la ñuy gëj a diggante ak ñoom. Xale bi duñ ko indiwaat ci daara ji ngir suñ daara bi di continuer ba xam li mu defoon ci ñoom ma nga fa am déet, ndax da ko war di indi ci daara ji muy nemmiku ba xam xale bi lam yi defoon ci moom ci ab yar ak ci am njàng ndax soppiku na waaw wala déet. Su ko defee di ko mën di soññ léeg-léeg. Waaye li ëpp ci waajuru ñaare xale yi buñ xasee ba jàng ba pare rek dañ leen di daal di dugal ci français bi ñu dem jàngi. Léeg-léeg nga toog ay at yi at yu bëree bëri bëri doo leen gis. Ak it beneen point bi nga xam ne waajuru ndongo yi war nañ ko jàppe ci daara ji bu baax a baax, muy bañ di bàyyi ak suñ daara bi rek ak ndongo yi, waaye di ci jàpp ci aw nekkin, di ci jàpp ci ab dund ngir gën a mën a yéwénal yëf yi ci liggéey bi. Ndax ku dajale mbooloo mu toll ni mbokk yi, xam nga ne léeg-léeg la cay war yëpp suñ daara bi léeg-léeg mu lott ci def ko, donte am na lu daara ji sartanteeg way jur ñu di ko joxe weeru dee, waaye ku ne xam na ne léeg-léeg ñu dund ay jafe-jafe ngir ñàkk gu mi ñàkk a doy. Kon foofa it ci wàllu financier tamit way jur yi war na ci jàppale daara ji bu baax a baax, ginnaaw bu jàppale suñ daara bi ci yar bi mu doon yar ba lem defoon ci daara ji lem defoon ci xale bi bañ a rëcc.
Mu nekkoon kon Serigne Abdou Wahab Niang, kon ci rubrique bi di ci daara yi lañ doon gën a waxtaanee, bokk na ca nag taxawaay wayjur yi nga xamante ne war nañ ko am ci biir daara yi, sëñ Mamour.
Waaw, taxawaay wayjur yi nga xamante ne war nañ ko am ci biir daara ji. Jiitu loolu, daara ji ñoom ñi ngi ko sos, wax na ko ci année 2005 ba 2018 bi. Wax na ci biir waxam ne ci 2005 ba 2018 bi xamuñ ci ñaata nit ñoo fa mokkale alxuraan, bari na. Waaye ci 2012 ba 2018 bi mënees naa wax ne 56 personnes yoo xam ne fa lañ mokkale alxuraanul karim. Te terewul bu ñu paree daara ji am na programme bu mu leen war lool ngir seen moo xam ci xam-xamu àdduna boo xam ne fa lañ koy sàkkoo ci daara joojee. Nga gis ne cabaxal na ci benn wax ju am solo muy diggante wayjur bi nga xamante ni dafa jël doomam yóbbu ko ci daara.
Mooy dénkaane ko wala joxe. Naka lañ koy waxee?
Waaw, daf ko jox ngir ñu def ci moom xam-xam.
D'accord.
Léeg-léeg nag wayjur bi dina bëgg lu yomb, jàpp ne maanaam joxe sëriñ, jox ko sëriñ bi ne ko ay yaxam laa la laaj. Loolu day mel ne dafa daw liñ ko dénk muy doom ji. Da ci am solo lool gannaaw ba nga ko joxee sëriñu daara bi ngir mu wattuloo ko alxuraanul karim nga koy nemmeeku.
Gannaaw ba nga wóolu sëriñ daara ba xam ne kat fii la fii nga yaakaar ne xam-xam mi ngi fi, fii doy na la ngir nga yóbbu fa sa doom mu jàng alquran, kon day yellu nga koy nemmeeku.
Nga ko war a nemmeeku.
Ndax damay faral di wax ne ab jur sax bu ñu la ko mayoon ci àll ba, defe naa di nga ko nemmeeku di xam ci li mu nekk.
Wallaay ko xam.
Nemmeeku bi nag, comme moom mii ni mu koy defee, sëriñ Abdou Wahab Niang, da ngay gis ne day xool chaque fin du mois, dimanche bi jiitu rek, day dajale parents d'élèves yëpp ngir ñu ñëw yendoo ak xale yi ba ngoon jot ñu ñibbiwaat. Ci biir loolu, sëriñ daara yi kon war nañu mën a yaatal parents yi ñuy mën di ñëw ci daara ji di xool seen doom ci lu mu nekk. Waaye ci loolu, bu ko parent bi yàq ba la mayee nga ñëw ci biir daara ji ngir di wat sa doom, fexeel ba bul ko laaj laaj yu bari, ndax daara dafa ànd ak fitna. Boo bërilee ay laaj, amaana xale bi bu demee ba jàng ñoratu ko, moom mën naa sos yoo xamante ni dina ñagasal.
Waaw, mun na.
Laaj gi maanaam nay ndax yaa ngi lekk, yaa ngi naan, ñu ngi lay toppatoo, ndax ñu ngi lay dóor, genre yooyu noonu.
Ñu ngi lay toppatoo.
Waaw, loolu moo warul toppatoo. Fexeel xam xam-xam bi fa mu toll, ndax mag ñi dañuy wax ne jàng jàng yàggul, ñàkk a jàng yàgg.
D'accord, ok.
Waaye boo bëggee xam wér-gu yaramam te xam-xam ba taxoon nga indi ko def ci moom alal te saytu woo ko, la nga bëgg dëgg-dëgg mën nga koo bañ a am, ndax mën naa ñagasal sa digganteem ak sëriñ daara boo toppee ca lam lay wax loo xamante ni safaan la. Ndax jàng neexul, ku ne xam ne jàng neexul, waaye léegi doo nga daara bu doonee saay-saay nag, mel ni man dem ba nga gis na gisatul boppam ci daara ji, dina indi ay lay, ay sos yoo xamante ni dina la jéem a féewale yow ak sëriñu daara bi, ndax xelu donga daara dafa ñaw.
Surtout jàng daara.
Kon boobu bi ci jiitu la ngir parent bi mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi, li ko warlu diggam ak sëriñu daara bi, gannaaw ba mu jëlee doomam jox ko ko, am na sart yoo xamante ni ci la tënku.
Daf ko war a respecter. Waaw.
Ndax sëriñu daara bi kat moom dafa yor njaboot di dundal. Ndax moom boo déggee ci waxam, nee na ma daara ji chaque fin du mois location dina génne lu toll ci 500 000.
D'accord.
Te bokkut ak dund gi, bokkut ak li mu war lool ak sëriñu daara yi. Kon ñoom it ñi ngi def liggéey bu am solo boo xamante ne xaaruñ ci kenn. Kon sëriñu daara bi, gannaaw wayjur bi ba mu jëlee doomam jox ko ko, dafa war a matal sart yi nga xamante moo dox diggante moom. Ndax ki jàngale alxuraan kenn mënu koo fay, waaye li war moom mooy diggante ba nga xam te ne weer bu dee lii nga warloo ak moom, nga bañ koo tardeel. Damay faral di wax ne sama yaay wala sama parents yi sax léeg-léeg mënees naa wax ne dañuy fonk ay natt ak yu demee noonu, ay xew yu demee noonu lool lool lool, ba sàgganee lool ci xale bi war a jàng alxuraan, te loolu gënul. Te it daara ku ne daara ne social, ñoom léeg-léeg dañuy dox ci social bu baax a baax. Léeg-léeg dañuy gis xale boo xamante ni ba muy ñëw, wax dëgg yàlla mënoon na fay, waaye dem ba ay parents am jamono dab ko mënatu ko, ñu daal leen di dimbali ci loolu ngir bàyyi leen fa.
Loolu ay ay kaala yi nga xamante ni mën na am.
Yu bëree bari. Waaye yow mi nga xam mën nga ko te sa doom ne fa, la la warlu ak daara ja, donte mënoo ko wees, waaye na nga fexe ba matal ko daal, da ci am solo bu baax a baax, sinon rek mën naa indi ay.
Oustaz, waajur lan moo war a nekk taxawaayam ci daara?
Doom comme Oustaz Mamour am na solo.
Mais nag am na ñu napp ci doom tamit.
Am nañ, mais xam nga napp mooy yërmande, dañ leen bul jaawale yërmande ak loraange. Waaw, doom moom boo koy yërëm mooy doom bi nga xam ne yaa ngi koy lor. Ëllëg mooy doom bi nga xam bu mu demee ba màgg daf lay jéppi, daf lay mere.
Waaw.
Parce que bu toogee ay moromam, ay doomam di jàng alquran, wala mu dem ba mag, dem ba nekk mag, xamul dara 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 dara, xelam dina dem ci way juram, xam ne way juram xel amoon na responsabilité boo xam ne ci moom la ko gàllu, ci moom la, moom moo ko war a yor. Yàlla waxoon ni kenn képp kenn ci yéen sàmm nga, te alxalqu kulluhum iyaalullahi, min di fépp njabootu yàlla lañu. Yàlla ni sama njaboot gi dinaa leen laaj ba ma leen ko joxee naka ngeen leen yoree woon.
Naka ngeen leen.
Kon doom bul jaawale yërmande, bul napp ba ne du ma jàngal sama doom, wala mu fi nekk di jooy bañ a jàng ko yërëm, wala ne du ma ko yóbbu daara ja mu jàngi. Njaboot dañu koy jàngal. Même boo am nabee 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 na ba ni mënuma ko tàqale ko moom pour yóbbu ko daara ja, yow fexeel di fay xaalis am kuy ñëw ci kër gi di ko jàngal.
Mais loolu est-ce que jàng boobu dina sotti, oustaz?
Mën na bañ a, mën na sotti, mën na bañ a sotti. Am na ñoo xam seeni doom génn ñu ngi ci biir kër ga, jàng nañu sax ba mokkal alxuraan.
Waaw, parce que waaw. Sans commenter.
Loolu am na.
C'est ça.
Mais taxawaay la, taxawaay la. Wuy jur daal dafa war a am taxawaay ci doomam. Te doom da ngay toll fam ni ko Oustaz Mamour waxee, doo ko déglu. Yow yaay boo ko joxee doo déglu xale bi. Ki ngay déglu mooy sëriñ bi, fan la toll, mbaa mi ngi góorgóorlu. Parce que amul benn sëriñu daara boo xam ni yitteem ak ndamam moom mooy fexe ki nga ko jox mu wattu alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Moom la muy gis rek mooy sa doom moom mu am ci ndam, parce que bu mokkalee alxuraan sëriñu daara bi moo am ndam.
Dëgg la.
Yow ma doo bu jëlee doomam yóbbu daara mu mokkal alxuraan, njàng mi rafet, dina ñëw ci yow ne la jey na ba yóbbul ci daara sàngam.
Waaw.
Oustaz,
Ñooñu mën nañoo jàngal de, mën nañoo yor ndaw de, mën nañoo yor xale.
Bouche à oreille.
Macha Allah.
Mi ngi noonu. Kon bul jaawale yërmande ak loraange.
Loraange.
Ah, waajur yi de moom dañoo nab torop léegi.
Te yàlla bàyyi Talla Cissé moo ma waxoon ni bàyyi ma ca cene ba moo ne moon doom da nga koy jox yàlla. Sa doom bu màggee yàlla delloo la sa doom. Mu ni sa doom boo ko xañee yàlla, sa doom bu màggee yàlla xañ la sa doom.
Li mu wax c'est important. Sëñ Mamour.
Sëriñ bi ñu daan jàngal dañu ko daan faral di wax, dañuy wax ne man li may sonn ci yéen ak li may daj ci yéen jëmul ci sama kër, te mu ngi daj ci ñun ngir ñun ñu am xam-xam. Mu ne li may sonn ci yéen jëmul sama kër, te ki jàng alxuraan, ni ko yonent bi waxee rek, benn xaraf bu la ko nit bi xamalee rek sañ na laa jaay.
Wallaay.
Ku la xamal benn araf sañ na laa jaay. Te uqaddimu ustaasi ala aqi walidi, maanaam borom xam-xam ba waxoon na ne man de àq ki may jàngal moo gën a fort ci sama àq waajur. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu Mu ne ndax sama wayjur moom mi ngi toppatoo yaram rek, yaram rek la mën a toppatoo ci man, te ki may jàngal mooy xool sama ruu fi mu toll ci Yàlla di ko fa mën a àggale. Kon borom xam-xam wala sëriñu daara kenn amul fayam, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax.
Yàlla mi am fay, kon yàlla na leen Yàlla fay. En tout cas indi nga lu am solo, sëñ Mamour Cissé, li ci daara yi. Tey ñu demoon ca Parcelles Assainies unité 18, dem daje ak Serigne Abdou Wahab Niang. Kon daara ji nu mu tudd nga ne?
Matlabul Hidaaya.
Sàkku Sàkku teefu njub, voilà.
Sàkku teefu njub.
Kon ca Parcelles Assainies di leen rek daal di gën a encouragé ci li ñuy def. Waxtaane na nag taxawaayu wayjur yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne gone yi dañoo war a dem jàngi alxuraan, ñu ban cee napp comme ni ko kon oustaz waxee. Gërëm gërëm la bu baax a baax kon sëñ Mamour Cissé.